أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Daaru Muxti. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Serigne Abbas Mbacké mi toog toogaayu Borom Daaru Muxti ak njabootu Borom Daaru Muxti gépp. Waaye ci biir njaboot gi ñu di ci beral ab nuyoo ak ziyaara jëm ji fi jóge léegi di Serigne Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni, ñu di ko ziyaara ak njabootu Seydina Ousmane gépp. Am mbégte lool nag bi ñu sëriñ bi digalee ni dafa bëggoon nu ñëw ngir def l'historique bu gàmmu wala Borom Daarul Muxti ak gàmmu, ndax waxtoom dafa jot, ndax mel na ni semaine bi Daarul Muxti mooy doomu bàjjanu ñu bari ci Sénégal, rawatina ci réseaux sociaux yi. Semaine bi yëpp dafa am ñu may contacter di daal, dafa am ñuy wax ni fetal yi ñuy fetal ci guddi gàmmu gi, c'est de l'indiscipline ak réewande la. Léegi rek am na ku ma doon xulool ci wala ma doon ko tontu, ndax dafa bind wax ni soqi soqi fetal di tiire ay fetal ci gàmmu, lan moo ndax am na njariñ, lan mooy njariñam? Mu mel ni cartouche yi ñu daan fetal ci gàmmu gi, am na fu ma liir ñu wax ni dañ ko jëndi woon Ndakaaru, gendarmerie bu Pekes seen contrôle de routine yooyu gis ko ba teg ci loxo. Presse bi di ci bind lu nekk, ñu di ko ci wax. Kon mbir moo xamante ni am na 116 ans, Serigne Touba ñu njëkk ko def soqi soxu fetal ci guddi gàmmu. Birahim Fati Issa Diop mii tëdd ci pencum bopp. C'était le 8 juin 1903. Li Serigne Ahmadou doon wax léegi, kuréelu xaside yi ngeen di gis, Borom Daaru Muxti moo ko sos. Ni ñuy gàmmoo, li mu doon wax léegi, jës bu mooy bu ak muxaddimat, moom Borom Daaru Muxti moo ko sos. Sëriñ bi wax nañu ni en 1883 la njëkk a gàmmu ci Mbàkke Kayoor, waaye bi ko nasaraan bi yóbboo ci géej gi ba mu ñibbisi le 11 novembre, bis di ginnaaw suba, 1902, juróomi weer ak ay fan, juróom benn weer yu manqué yi nga xamante entre 1895 ak 1927, di 32 ans wala 33 ans, juróom benn weer yi nga xamante ni bii Serigne Touba nekk na ko ak njabootam, mu ngi ko nekkoon ci Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké. Ndax bi mu wàccee ci poorum Ndakaaru juróom benn fan ci weeru Baraxlu, jógee fa ñëw Ndar, yónni sëñ Issa Diène mu woo si Borom Daarul Muxti. Ñi ngi gisante ci nisfu Shaaban, 15 fan ci aw Baraxlu. Sëriñ bi jóge Ndar ñëw sànna ci juróomi fan koor ga, sànnoo si ba koor ga jeex, muy tukki, jaar kër Jula Siise, jaar Mbakke Kayoor, jaar Ñaxal, ni ngeen ko xamee, ba ñëw Daaru Salaam, Maam Cheikh Anta ganale ko ngan googu nga xamante ni yoonu murid dootu ko fàtte. Mu bàyyi ko fa nag, ñëw fekk si loxol ndeyjooram rakkam ja, taalibe ba nga xamante ni keroog ba muy tàggoog moom le 10 août 1895, doonoon 18 fan ci safar lu Serigne Touba.
yilifoon keroog ci loxol borom Daaru Muxti la fanaan. En 1898, sëriñ bi jox ay lettre Abdoulaye Ndour, mu ñëw jox ko borom Daaru Muxti. Sëriñ bi digal ko ni ko demal guy tàggoo, boo demee nga nisal fa ab dëkk te tuddee ko Daarul Manaan, muy Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké. Borom Daaru Muxti woolu Sëriñ Maxtar Bintaloo ni ko demal ca sa daara, jël fa ay dongo, ngeen dem ca guy ga, bu ngeen demee ngeen nisal fa ab dëkk. Kon Daarul Manaan, ñu bari damay dégg ñu naan Serigne Touba moo sanc Daarul Manaan, sanc na Daarul Manaan doog a dem ci géej gi, mais Daarul Manaan borom Daaru Muxti mi ngi ko sanc en 1900. Bi mu tàggoog Serigne bi en 1895, ci la Serigne Bassirou feeñ. Mu ñëw Mbàkke Bawol en 1895, 96, Ndayane Awa Balla, Cheikh Mamadou Awa Balla feeñ. Ca déwén sa, en 1897, Serigne Mouhamadou Habib feeñ. Fa borom Daaru Muxti nekkoon, ndekete dafa nekk ci ngërum jinne, wopp tawat tàbbi fa. Cheikh Mamadou Yaddaali Serigne Touba nelaw, Sëñ Modou Moustapha tawat, Cheikh Mamadou Lamine Bara tawat. Lan la borom Daaru Muxti def? Dafa jàpp, julli ñaari rakka, tàllal ay loxoom sunu borom ni ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan njabootu Serigne Touba gi mu ma bàyyee, su fekkee dafa nar a ñibb si, ma naan ko barabu diwa ngi nii, barabu diwa ngi nii, barabu diwa ngi nii, dama lay ñaan yow Yàlla nga jël sama bakkan, bakkanu soxna Fatou Issa Diop ak bakkanu Modou Awa Balla mi nga xamante ni moom laa gisagoon ci doom, waaye Serigne Touba bu mu ñibb si mukk ma di ko laaxal njabootam. Moo tax ku nu fontoo, ku nu fontoo léegi la. Mu jóge fa en 1898, mu ñëw sanc Guy Ngura. Fan mooy Guy Ngura? Boo ñëwee ci héliport bi nekk Touba, digganteem ak Mbàkke Bawol, foofu moo doon Guy Ngura. Foofu fa la yàq far zunub Cheikh Sidil Maxtaar, Serigne Cheikh Awa Balla feeñ. Kon en 1900 la sanc Darou Manaan. Serigne bi ñëpp si nekk ak borom Darou Mouhty. Nasaraan bi di ko woowaat, Serigne bi gental gàntal di du wuy ji. Ñu yebal fa Mbaaxaan Lat Joor, Serigne bi di du wuy. Ñu yebal fa Mbaax Abdouloo, Serigne bi di du wuy ji. Ñu yebal fa l'administrateur de Thiès, Serigne bi ni ko boo demee neel gouverneur Merlin, buur benn laa ci xam mu Yàlla, du ma wuy kenn. Li may ñaan daal mooy fu ma mën a teg sama der bii ngir mën a jaamu Yàlla. L'administrateur de Tivaouane, Alice, demandé autorisation le gouverneur Merlin ni ko Amadou Bamba mii day fexe jihaad, jox ma ndigal ma wut benn détachement ñu dem songi ko Daarul Manaan. Mu jox ko ndigal, mu wut 150 tirailleurs sénégalais ak 50 spahis, kenn ku ci nekk ñu jox la 100 cartouches, muy 20 000 cartouches yoo xam ne dafa préciser ni cartouches yi mala taxu ko jóg, doomu aadama ko tax a jóg. Ba ñu nekkee ci waajtaay woo nga xamante ni ba ñuy ñëw ci la sëriñ bi taalifoon xaside boobu di Rabbi bi ma yasro. Le 8 juin 1903, gàmmu nga daje ak bisub altine, sëriñ bi ni borom Daaru Muxti: damaa bëgg nga gàmmul ma ci pénc mi. Bisub gàmmu nga, borom Daaru Muxti moo wax kuréel gii ni leen: yéenay jàng jës bu, yéenay jàng Mawaahibu, yéenay jàng Muxaddamaat, man may jàng barsan barsan bi. Sunu fetal yi nu gaa yi di fontoo, ndax léegi réseaux sociaux yi moo tax gone yi doog a judd ñu ngi koy doog a gis ba am lu ñu ciy wax. Fi la ko Sëriñ Tuba bàyyi woon, sëñ Modou Moussa bàyyi ko fi, Sëriñ Fallilou bàyyi ko fi, ba ci Sëriñ Muntaxa bi kenn mës a dégg ñu wax ci fetal yi Daaru Muxti, ndax sunu symbole mooy fetal. Guddi gàmmu googu, ba ñu demee ba guddi gi sori, la borom Daaru Muxti laaj fetal, ñu jox ko, mu dugalu cartouche, teq cartouche ba, ñu leen dinaa leen wax yetti dëgg yoo xamante ni bii bu sëriñ bi ñëwee dana ko dëggal, li tubaab di wax sëriñ bi dana ko confirmer. Sox ba mu njëkk a soqi moom borom Daaru Muxti def ni Fii ba Makka njullikaay, maanaam fii ba Makka, maa fi ëpp xam-xam. Jëlaat beneen cartouche dugal ko ci fetal bi, teq ni fii ba Makka njullikaay maa fi ëpp alal. Jëlaat beneen cartouche dugal ci fetal bi, teq ni fii ba Makka njullikaay maa fi ëpp aw fit. Kon bu ñu demee ba 21e siècle, ñuy jéem a luññutu sunu fetal yi, dañoo waroon a laaj seeni maam. Bu fekkee seeni maam toppoon na Serigne Touba, fetal yi ma nga toppee woon borom Daaru Muxti ci le 30 novembre 1865, pendant la bataille de Paoskoto entre l'Almaami Maba Diakhou Ba ak le gouverneur Pinet-Laprade. Bi ñu xeex Paoskoto ci la borom Daaru Muxti feeñ. Moussa Ka nee na waxtu wa muy takku takku ku feeñ jooy ngay njëkk a def, loolu la wolof di wax takku. Mu ni nag waxtu wa muy takku la sox yeey takk, loolaa waral njàmbaar nga maa ko bàkk. Mu ni nag keroog la Yàlla def ci sut maam Ceerno sopp fetal jihaad ba moom ab xaram. Kon bu ay gone taxawee bëgg a lijjanti sunu fetal yii, bu ñu xamul lu muy jariñ, ñun xam nañ ko, nan ñu bàyyee ak sunuy fetal. Bi borom Daaru Muxti di jàng barsan bi ba noonu li waaj a jot, sëriñ bi génn ci biir kër gi, ci ñëw ci penc bi, ni njoor li ma doon dégg lu mu doon sox yi. Sëriñ Masamba Mbakke borom yetti kaala yi ni ko Ceerno de moo doon fetal. Sëñ bi ni ko lu mu wax? Mu ni ko moom de sox bu njëkk ba mu njëkk a fetal daf ni fii ba Màkkam jullikaay maa fi ëpp xam-xam. Sëriñ bi ni ko sikkuwul, ndax lu ma xamoon xamal naa ko ak la ko sunu borom xamal. Mu ne ko soxam ñaareel ba de daf ni fii ba Màkkam jullikaay maa fi ëpp alal. Sëriñ bi ni ko sikkuwul, ndax am na ma. Mu ne ko soxam ñetteel ba def ni fii ba Makka aw fit. Sëriñ Tuubaa ni ko sikkuwul, ndax bi muy feeñ ci àddina wetu ndeyjooram wetu jëmmi malaayika la. Kookoy Ceerno borom fetal yi. Dem gànnaar, mu yoonu gànnaar bi le 13 juin 1903. Kon Daaru Muxti ñu ngi ci 116 ans, 116 at yoo xamante ni bii guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, saa bu ñëwee mawlud lay doon, gàmmu lay doon ci ñoom. Ba ko ko Sëriñ Tuubaa digalee, def ko ni ko ñëpp di defee, nga xamante ni bii weeru gàmmu la ñuy gàmmu, waaye Daaru Muxti 52 gàmmu la ñuy gàmmu ci at. Loolu nag détermination borom Daaru Muxti, jàpp ñu dul të bàyyi ni mu ci mel, moom rek moo ni mel. Te tey day Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wàccoon Sénégal, ñu ni kat moom du dal kër jàmbur, këram lay dal, mawlud bii lay ñëw. Monde bi ba mu daj amul ci benn kër bu ñu wut mbindeef dëkk fa, kër ga këru màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sallallahu alayhi wa sallam tey bu ñëwoon Sénégal, ci mawlud bii lay wàcc, mooy doon këram. Jàkka. Jërë ngeen jëf. Dama waxoon ci marsiya Serigne Ousmane Mbacké ba ni Bamba ni woon Maam Thierno sañcal daaru, lu baax fa Ndar ma jël ko indi daaru. Ba dig ba egsee, Bamba woo Noreyni teg ci loxoom ngir Thierno mooy Noreyni. Noreyni xëy woote fa pencum daaru, gone ya neen Ndakaaru wuy si Daaru. La dale Ndar jaar Louga jëm Ndakaaru, ñoom ñëpp ànd fekk si Thierno Daaru. Ñii bàyyi ndey, ñii xëy dogoog seen baay ya, jàpp ci Noreyni ba fàtte bàyyi mooy yéen. Kon xam sa mboor, xam sa histoire dafa am solo. Ku fi jóge ci yéen, bu wax boo déggee kuy laaj lu tax ñuy fetal, ndax fetal yi am na fi 116 ans, nu koy def kenn waxu ci dara, mais du fekk léegi réseaux sociaux yi ci la ñu ko gisee, defe nañ ni lu bees la, waaye am nañ ci ren 116 at. Cheikh Ibrahima Faty mi tëdd ci pencum boppam nag, li ñu war a roy ci moom mooy détermination. Gis nga bis bi ñu ni bis bi ñuy màggal Tuuba, muy 18 ci safar, la veille di 17 ci weeru safar, ku yaakaar borom Daaru Muxti bis boobu Kara Mbacké Noreyni jëf na joo xamante ni il faut ñu di ko fàttali yoon wi ngir ñu xam kan mooy Thierno. Lan la jëf keroog vendredi le 9 août 1895, ci la le gouverneur Louis Guillaume Mouttet recevoir borom Daaru Muxti ci bureau, mu jox ko lettre ba ko Serigne Touba yónni woon. Mu ni ko benn laaj rek laa lay laaj, Ahmadou Bamba ndax dana wuy si? Borom Daaru Muxti ko dana ñëw, ndax convocation musu koo jot. Convocation bu ñu mas a yónnee sëriñ bi, noon yi ñoo doon gàllankoor convocation yi ci njiital Ma Abdou Lo. Gouverneur bi ko na gëm naa la. Sëñ Abdoulaye bi muy woote Màggalu Tuuba 1979 nettali nañu ko. Mu ni ko kon dinaa yónnee benn télégraphe l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc mi nga xamante ni bii àndoon na ak benn détachement pour dem jëli ko. Danaa ko envoyé ab télégraphe, fu mu ko fekk dana fa campé ba ëllëg ci 14 heures. Bu génnul nag danañ song Mbakke Bari. Cheikh Laat nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla. Ajjuma ci suba mu dugg saxaar wàcc Louga, jaar kër sëñ Omar Ñaan Ngunjura, ni ko dama soxla fas woo xamante ni du tële. Sëñ Laat nee na sëñ Omar Ñaan Ngunjura ni ko fas wi ci wanag bi day yafalu 3 at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muxti ni nañ ma ko takkal ci ajjuma ji de añut mu war fas wa. Soo demee ci rapport bi Leclerc def le 15 août, ma ngay wax naan Ibra Fati, le frère du marabout, arriva à mon campement vers 2 heures de l'après-midi. Bi borom Daaru Muxti egsee, mu ne ko jot naa ndigal ngir camper fi ba ëllëg 14 heures, bu sëñ bi ñëwul, si vous me manquez de parole, danaa song Mbàkke Bari. Borom Daaru di ko fas yàlla, mu daal di koy boole ak Ma Abdoulaye ak Ahmadou Ndiaye. Ba ñu fa jógee war a dem Mbàkke Bari, borom Daaru Muxti añu war ànd ak ñoom ba timis jot. Bi mu wàccee julli ba noppi, Ma Abdoulaye ni ko daal nanu fanaan ndax man dama sonn, mënatuma dem, ngir bëgg la borom Daaru Muxti waxoon day. Borom Daaru Muxti ko déedéet, man moom du ma fanaan, damay dem. Mu ne ko kon àndal Amadou Ndiaye, man damay fanaan. Naka ñu dox tuuti, moom mu wàññi laa bi fasam delluwaat boodee fa nga xamante ni fa la Leclerc campé. Amadou Ndiaye dàq aw fasam dugg ci gàjj bi. Borom Daaru Muxti ma xëyee woon Saint-Louis añul, lekkul, naanul. Mag ñi bu ñu daan tukki ci biddiw yi lañ daan gindiku, gisul kenn, mu mel ni ku réer. Waaye Serigne Touba moo ko jàngaloon fànni xam-xam yépp, muy astrologie li ñuy wax xilmu nujum wala xilmul falak, xam-xamu biddiw. Timis mu topp biddiw bi, topp biddiw bi, topp biddiw bi ba Serigne Touba julli fajar ba noppi. Sëñ Abdoulaye nee na léeg-léeg mu ni ndax Thierno egg ñu ne ko egg seegul. Sëñ Omar Yàlla.
Bisu le 17 bi yëpp du loo xamante ni dugg na ci gémmiñam, waaye la sëñ Moussa Ka waxoon ni bisu ko yàq. Waykat ba nee na booba kat kenn xamagul yoonu murit, ndax amagul jëm it boo xewagul daal borom kos. Sëñ Abdoulaye nee na bi Serigne Touba egsee, bi borom daaru egsee, Serigne Touba lëng ko, ñu dox jëm ci kër ga. Borom Daaru Muxti di ko nettali yoon bi. Serigne Touba ni ko: "Ceerno, bu ma yàggal dara, matuma wax. Démb ca takkusaan ba ngay wax xam yi doon dox ci seen yéen, maa ngi jàkkaarloo moom fii." Sëñ Abdoulaye nee na bi sëriñ bi demee bay bëgg, sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci biir kër gi dafa xaraam, kon nañ ma takkal fa su nga waroon ma war ko te dem. Daal di dajale, jël bopp càmmoñ ba teg ko ci boppu Sëriñ Falilu Mbàkke, ni leen: "Dénk naa leen Yàlla bi nga xamante ni loo ko dénk du réer, dénk naa leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dénk naa leen seen baay Cerno." Gaa yi nag nee nañ dénk naa leen seen baay Cerno bi moom la gaa yi bëgg effacé ba mu set ni sëñ bi waxu. Waaye bu ko sëñ bi waxu it, da koo jëf. Xam nga nit ki mën naa wax mbir ba noppi du ko def, waaye jëf yi moom kenn du la ni sëñ bi bi muy dem ci géej gi man la dénkoon sëñ Modou Moussa ak sëñ Fall, doo ko dégg. Loxoom ndeyjooram boobee la ko la dénk lépp. Lan la borom Daaru Muxti def? Ca fajar googee la daal di joxe ndigal. Ginnaaw tisbaar ñu def ko ñaari kàddu. Sëriñ Tuuba bi mu tàggatoo borom Daaru Muxti 18 fan ci safar, mi ngi wàccaat ci pooru Ndakaaru bi 6 fan ci weeru Sha'ban 1902, muy 7 at ak 5 weer ak 18 fan ci weer ci ati jullit yi. Loolu la Serigne Touba def ci tukki bi, wàccaat ci port. Kere bi mu tàggoog borom Daaru Muxti 18 safar 1895 ba 6 fan yi baraxlu 1902, 7 at la ak 5 weer ak 18 fan. Salaatu Tunajjinaa yi boo ko calculé 5 956 000, 5 956 000 salaatu Tunajjinaa borom Daaru Muxti def na ko fi. Lu mu ci jublu, salaatu la boo xamante ni ku ñuy wax Moussa al-Dabir moo àndoon ak nit, ay nit ci gaal, ci bateau, am benn tempête bu jóg ci géej gi, fekk muy nelaw, gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko salaatu bi ni ko: "Bu ngeen ko defee 1000 yoon, di ngeen mucc, gaal gi dina mucc." Bi mu yeewoo, mu jox ko waa gaal gi, ñu def ko 300 fois, 300 yoon lañ ko def, ngelaw la dal, gaal gi mucc. Borom Daaru Muxti salaatu Tunajjinaa yi mi ngi jubloon saa bu ñu noppee rek ñaan sunu borom Serigne Touba dellu si waat ci njabootam ci jàmm. Ñaari kaamil yi nga xamante ni moom la ñu doon jàng itam, boo ko calculé, 5 286 kaamil, 5 kaamil ak 286, borom Daaru Muxti jàng na ko fi ngir bëgg Serigne Touba ñibbisi, di ko ñaan sunu borom. Détermination bi ma doon wax nag, li ma calculé nii 5 at la, 7 at la ak 5 weer ak 18 fan. Waaye keroog bañ ko tàmbalee le 10 août 1895 ba tey di le 9 novembre 2019, di 124 ans, bi ñu julee takkusaan ba noppi def nañ salaatu Tunajjinaa gi fii. Boo demee daaray ka kooku du jàpp di bàyyi. Beneen détermination bi, tàggatoo ak sëriñ bi Mbàkke Bari, ñëw Mbàkke Bawol, ñu am jafe-jafe yi dund, lu ñu xewloo. Dañuy dem ba bu xewlu jotee du ñu am lu ñu xewlu. Borom Daaru Muxti, Sëriñ Saliou nee na ànd naa njabootu Sëriñ Touba. Bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol, amuñu néeg yu ñu fanaan. Sàqum fukk moo xamante ni duguma ca nekkoon, moom la borom Daaru Muxti bërës ba mu set, mu jël ay malaan lal ko ba mu dëll, mu jël Cheikh Mamadou Moustapha dugal ca biir, jël sëñ Fall dugal ca biir, jël Cheikh Mamadou Lamine Bara dugal ca biir, jël Sëriñ Sidi Ahmed mi magi soxna moom it ñoo bokk waajur góor ak jigéen, dugal ca biir sàq ma, dal di tëdd moom ci buntu sàq bi ni bu jaan ñëwee wala luy lor koo koy ceer. Ba ñu demee am jafe-jafe yi dund, mu dégg ku ñu ne am na sàq moo xamante ni ak mbër boobu law na ca, maanaam sàq mu jéeg la, borom 3 dërëm la koy jaayee. Mu yónnee ko ni leen: "Bu ngeen demee, nee leen ko na ma ko lebal." Borom sàq ma ne ko: "Bu ngeen demee, nee leen Ceerno sama sàq bi sarxewut, Mayewut, leblewut, bu amee 3 dërëm ma jaay ko ko, bu ko amul na ma fi bàyyi sama sax. Ba ndaw la ñëwee ci ëllëg sa ci takkusaan, sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan indi fa addiya 3 dërëm. Borom Daaru Muxti ne nañ dem jëndi sax. Ba ñu ko jëndee, mu ni nañ ko xët ba yàgg, mu ni nañu ne ba ndox laal suuf, nanu jàpp Yàlla ba ndox laal suuf. Waaye gis nga keroog ba bët seetee ca la moom waxam ju rëy ja, def leen ni pepp day kenn du ko ñeengo, dañ koy liggéey. Bu fekkente ni dugub mbéy rek moo koy may, dootuma ko ñàkk. Waaye wallahi Mbàkke, daggay jikko nii, daggay ndangu jële. Cheikh Abdoul Khoudous Mbàkke, yàlla na ko sunu borom fayal, nee na Balla Touré neewoon na ko ñaari leetar ci yow rek la mas a day. Leetar bu bàyyi ko ci gouverneur ni la joxeel pepp mi ñu dundale ko les prisonniers de guerre ndax amatuñu ceeb, ak leetar bu bàyyi ko ci Serigne Touba ni la indil pepp ci biir kër gi. Ñaari leetar yow rek la mas a day. Kon détermination ba loolee dem na ba le président de la République française, le 11 novembre 1938, décoré ko ci Ordre national du mérite agricole. 250 agriculteurs la ñuy sélectionné woon ci li France yilifoon. Ñaari Sénégalais ñoo ca nekk, di ñaari wolof. Soo demee ci liste ba, numéro 120, Ibra Fati Mara Darou Mouhty. Numéro 169, Mouhamadou Moustapha, cultivateur à Tindodi. Te boo gisee sëñ Modou Moustapha bi borom Darou Mouhty di jël décision boobu, boobu ci 7 wala 8 at lay toll, mu dem ba mën a béy, borom Darou Mouhty di béyandoo ak moom ba ñu décoré loon ñoom ñaar. Loolu mooy détermination. Kon jikkoo ngi noonu joo xamante ni war nañ ko roy ci borom Darou Mouhty. Jëmma ngi noonu joo xamante ni sëñ Ahmad wax léegi, bëgg gi sëriñ bi bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba mu bindee ni ay yaa xaadimal maxtaar laa tansa sahbahu fa man yanfaun fal matu matan muxattahu ca muqaddimatul amda fil masaayal miftah la daal di songu saxaaba yi. Borom Daaru Muxti am na Sidna Babacar, mooy sëriñ Ateex, moom sëriñ Abibu mii ñoo bokk waajur wu jigéen. Am na sëriñ Sidna Omar, moo nekkoon Layaabe. Am na Sonooreyni Sidna Ousmane. Am na Sidna Ali di sëriñ Aydara. Kii toogu jotaayam ku mu ko tuddee? Sëriñ Abbas, Sidna Abbas la ko tuddee. Am na Miqdaad, am na Subayru, am na Xaalid ibn Walid. Noonu sëriñ bi toppe woon yonent bi, noonu la borom Daaru Muxti toppee sahabatu rasul yi, tudde leen ak njabootam. Un homme complet mooy borom Daaru Muxti, kenn musu ko yor. Kon Sénégal ñi ngi gàmmu, waaye ñun ni ñuy gàmmoo sunu gàmmu, boo ñëwee Sénégal am na fi benn dëkk kot muy Daaru Muxti, am na fi jenn jëmm kot muy borom Daaru Muxti. Mooy gàmmoo noo xamante ni boo waroon globe bi ba mu daj, doo gis jullit bu gàmmoo noonu. Moo tax man yonent bi su ñëwoon tey Sénégal, ci kër gii lay wàcc. Dafa mel ni sëñ bi maa ngi bëgg a xaabaabal, waaye daal lii la sëriñ bi waxoon rek, dinaa leeral Daaru Muxti ak gàmmu. Xam leen ni gàmmu Daaru Muxti, Sëriñ Tuuba moo ko digal borom Daaru Muxti. Gannaaw bi mu ñibbu see nag gànnaar, dem Téye, jóge fa ñëw ba Abdul Mubaraka, namm ko mu namm gàmmu borom Daaru Muxti taxoon na mu woolu ko fa, borom Daaru Muxti gàmmul ko fa. Damay gis ñu bind di wax ni gàmmu mu ngi sosu 1912, waaye mawlud bi moo mag Daaru Muxti. Keroog bi muy jógee Mbàkke Kajoor fanaan si fii, jàngkat yi dañuy ñëw, sëñ Mor Jaxate rek moo ñëw. Keroog moo fi jàng ab jësu. Sëñ Mor Jaxate bàyyi ay dara Jaxate moo njëkk a jàng guddi dimanche boobu jës bu moo doon keroog mawlud, ndax yeneen jàngkat yi dañoo ñëwagul. Kon sëñ bi maa ngi jéglu bu baax a baax. Lii daal la sëñ bi waxoon ni nanu ko leeral ba képp ku fi man di jógee Fu gaa yi waxee gàmmu neen nooy numéro 1. Nun waa Kër Thierno yemu noo kenn ci gàmmu. Number one li anglais yi wax number one. Darou Mouhty ñooy number one ci gàmmu, ci lépp sax, gannaaw Sëñ Tuubaa Thierno. Ndax waykat ba def ni keroog ba daam di dem jihaad, Thierno la ñépp daal siyaar. Tey nag fu neex waay mu siyaar, ay nan gërëm borom kos. Kon fu neex waay na siyaar, waaye nag kii nga xamante ni moo téye yoon ba Sëriñ Tuubaa ñibbisi, fekk mu yóbbu ko foo xamante ni Sëñ Abdou Khoudoss nee na keroog bi mu koy rendre compte ci Daaru Manaan, desitu suukar, desitu warga, xalima yi mu sëppoon, nee na sëñ bi ko wax ak mu ni ko: "Ceerno, man de damaa xamul lii ak maandu la wala da ngaa amoon loo jàpp." Te ko doon dem ba doo añ doo reer, mënoon na jëfandikoo loolu, waaye wéyee ndigal. Kon fi may daaneele rek mooy la ko Sëriñ Moussa Ka waxoon. Sëñ Moussa Ka def ni: yéen Mbàkke Mbàkke ak bokki Mbàkke ak sangi Mbàkke ak doomi Bamba, bu ngeen bëggee wéy seeni pexe wéy, jumaa ji am way nekkal fi Bamba, na Ceerno jiitu, bu leen ko yóotu, na ngeen ko bootu, def ko ni Bamba. Doyoon na Bamba, doy gaa yi Bamba, moo mag ku Bamba ci bokki Bamba, moo ëpp xam-xam, moo ëpp am-am, boole fu laa gëm jàmbaar ni Bamba. Kooku Cheikh Ibrahima Fati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barakaatuhu Maam Thierno Birahim. Sëriñ Mbedje Sylla, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci turu diwaanu Bamba fépp. Njaboot gépp seen xol sedd na, xamalaat nga nu kan mooy sunu jàmbar ja Maam Thierno Birahim.